Soxna Astu Gaawaan Mbàkke, ummul muminin. Soxna Astu Gaawaan Mbàkke di woon jàmbaar, nekkoon itam boroom sañ-sañ. Ñépp xam ko ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Moom Soxna Astu Gaawaan Mbàkke, ba mu feeñee jamono ca la door ak jaamu Yàllaam. Nekkoon itam ku fonk Alquraanul Karim ak xasaayidi Sëriñ Tuuba yi, daan ko jàng ak di ko jàngulu guddeeg bëccëg ci biir këram. Ummul muminin Soxna Astu Gaawaan Mbàkke, ba mu ganee jamono, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul moo ko tuddee woon waay juru jullit yépp. Moom Soxna Astu Gaawaan Mbàkke nag tuddee woon boppam ummul muridin, waaye juru murid yépp. Ñu ko doon fàttaliku ak di ñaanal démb ci gaawu bi, 25 ci diggiw Tabaski, yamook 25 ci weeru suñu atum 2022. Soxna Maam Aysatu Mbàkke Ahlu Café teewoon na fa. Ma nga ñuy nettali lenn ci ay jaar-jaaram ak digganteem ak soxna si, ñu teewlu ko.
Jërë ngeen jëf, mbokku jullit yi, mbokku taalib yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV ak Sunu Info, ci bisu màggalu Soxna Astu Gaawaan Mbàkke bintu Seexul Xadiim, muy màggal gu am solo goo xam ne bokki taalib yi dañ koy dundal at mu jot. Waaye jàmbaar ji nu toogal di Soxna Maam Issa Mbàkke, njiitul fédération Ahlu Café, bintu Sëriñ Modou Fati Xari, dootul ku ñu leen di présenté ngir taxawaayam ci lislaam, waaye yitteem ci yoonu murit, waaye ab liggéeyam ci mboolem taalibe yi. Tax na bis bi saa bu dikkee day ànd ak fédération Ahlu Café, ànd ak mboolem ñi mu am ñëpp, ñëw dundal bis bi ngir diggam ak Soxna Astu Gaawaan Mbàkke bintu Seexul Xatiim. Ni ñuy def rek mooy tàllal ko micro bi, bàyyi ko mu nuyoo ak bokki taalibe yi, dikk ak ñun nag ci way juróom bu baax woowu di Soxna Astu Gaawaan Mbàkke, nga xam ne liggéey bii muy def am na ci ndigalam te ànd kook moom. Kon mbokk yi, ñu maase teewlu Soxna Maam Issa Mbàkke, njiitu fédération Ahlu Café.
Auzubillahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Seex Masàmba, sunu buntu ci sëriñ bi. Ñu am mbégte bu baax nag teew fii tey ci barab bi, muy teewaayu jaamu Yàlla, di teewaayu dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon bis bu tedd bu màgg ci ñun, ci kër Soxna Aysatu Gaawaan mi bintu Cheikhul Xadim, nga xam daa bokk ci koo xam ne ni kenn la ci ñun, ndax ñun dañoo yaraboo ci béréb bi. Kër gi ma toog nii, fi laa morito, fi laa jàngi, fi laa defee lépp. Ci garab gi, néeg bi laa daan fanaan, néeg bi fi lañ nekkoon ñun ñëpp. Nekk fekk sunu mag ñuy wax Soxna Maam Faati, di taawu Sëriñ Modou Faati Xare. Ñaari kër yi nag di benn, ñuy dem ak a ñëw. Ci loolu nag yi laa fa dem benn yor-yor ni mu taxaw ci buntu néeg bi, woo ma, ma ñëw. Maam Isa, yow sama doomi xol nga. Fekk buñ ko seen, buñ nekkee ci kees gi, buñ séenee mu ñëw dañuy daw ñun xale yi. Mu ne: "Yow boo ma séenatee bul daw, dama leen di tere kees gi, waaye yow boo ma séenatee bul daw, ndax yow sama doomi xol nga." Daal jàpp ci sama loxo bi, du bës mbagg mi ba ci bopp ni ma: "Yow Yàlla rek moo tax ma bëgg la, sama doom ji ma jur rek laa lay xoole." Daal di ma boobu 9 at laa am. Bu subaa na nga xëy si ma bindal la ab téere. Suba teel, 7 heures de matin, fii laa yeewoo ci néeg bii, daw jaar ne boobu fii ay 5 la woon, dem toog ci buntu néeg ba. Bàjjen Mbàkke mun ma kooku Maam Isa, man ko waaw, mun ma topp si, bind naa ko ba noppi sax, téere baa ngi ne. Daal jël loxoom bu tedd teg ci sama bopp ni da nga koy takk rek bu baax sa bopp ba mu daar dina baax. Ma daal dellusiwaat fii nëbbut, daal di ñëw, téere bi takk ko ci gone kër gu mag. Ma génn rek, ñëpp na ma: "Foo jëlee ab téere?" Man leen: "Bàjjen Astou ma ko bindal." Téere boobu dama koo takk ba xëy rek gisatuma ko. Waaye nag ci loolu nag, daanaka bi mu bindee téere bi, bi mu nelaw, yaakaar naa matut 2 at. Waaw, ba ma xàmmee nag ba dem Njaaréem, sama xel nekk ci gis comme ni mu daan tàngale café gi di joxe, nga xam léppam café la. Ñun sax kër gi daawuñu fi tàngal café. Ku ma saan bëgg café, da ngay dem rek ci waañu tànq indi. Heure bu nekk nag da ngay dem tànq, mën yaa ngay teg. Boo bëggee café, dañ naan demal kër bàjjen Astu tànqee café ñëw. Mooy ci laa màgg nag, dem Njaaréem, commencé liggéey bi nag, di séddale café, di ko yóbbu Daara Kamil ba Mbaye Mor soxna loo ma nga fa. Waaw, ñu ko jox nday say mi mu daan ko yóbbu ak ay njóob ak ñoom ñëpp, ñu ko yóbbu dimanche bu jot, ne ko addi Soxna Astu Gaawaan laa ko def. Mu ne ma: "Ah, man de, man wax dëgg Yàlla, Mbàkke Mbàkke bi indi café booba nag café bareekut Njaaréem, ñu ci bari sexaw lañ daan ndekki. Ku indi café fii de moom yaa ko fi njëkk a def sa jumaay maam ji. Yow de, yow sa jumaay maam ji yaa fi njëkk a indi café Tuubaa gi." Man ko nag addi Soxna Astu Gaawaan laa koy def. Foofu la tàmbali liggéey bi ci Njaaréem. Waaw, bi ma demee ba jëmmi jamono nag, ba ma tëddee dama koy gis mu naan ma: "Maam Isa, mbaa yaa ngi séddale café gi?" Jamono yam may jox téere ba nag, waxuma woon dara, da ko bindoon rek ne ma takk ko dina baax. Waaye jamono yi ba fii ma toll ni dama koy gis mu di ma soññi. Wallaahi, doomi Sëñ Tuubaa nag toujours boo wax ne kenn du ko waxal lu mu deful, kenn ñemewu ko, aw fit yeggu ca.
Waaw, dama koy gént mu ne ma mbaa yaa ngi séddale café gi, ma ne ko waaw, foofu rek lay yem. Loolu nag moo waral ma nekk fii, ñu boole ma ci ak njabootam. La ma waxoon ne ma sama doomi xol nga te amul woon lu dul café, ma di ko séddale ci biir réew mi bitim réew mi. Xam nga café gi ni ma koy séddalee dalay leer ni rek du man dong, am na ko ci jàpp. Ndax xam nga dem naa Italie am 10 fan ba ñëw, yóbbu naa leen café ci ngan ka ba ñëw. Kon xam nga ne loolu du man, am na ko ci jàpp. Adduna bépp fu ci tournée xasida am ci réew yëpp ba ci New York dañ may woo ma dem yóbbu café def ko addi Sëñ Tuubaa. Te foo ci dem kuréel nga war a séddale café ga ña nga fa. Loolu nag moom moo ci jàpp, moom moo ko liggéey loolu te moo ci jàpp te noonu la ko bëggee woon. Ndax moo may feeñu di ma soññi ni ma dee ko séddale, maa ngi koy séddale. Loolu nag moo waral kër gi nag ñu boole ma ci njaboot gi ba saa su màggal gi ñëwee dañ may woo ci réunion yi, lu ñuy def dañ may woo. Baas bi ci bunt bi maa ko sasoo, at mu jot maa koy def, Samba Fall ko baas. Man lu fi baas man maa koy sasoo def ko addi Soxna Astou Gawane, boole ko ñëw fii dal fii ci kër gi ma nekkoon, ñu wàcc fi ay kaamel, jàng fi ay xasida, jàng nañ ay limi sinidi yu bare bari, daara yu bari sax nañ leen ay junni junni sinidi ba dugal nañ ko ci groupe bi. Ñu nekk fi nag di dundalaat kóllëre gi, def fi suñuy bernde nekk fi waaw.
Ginnaaw Soxna Astou Gawane moo la yar, du ñàkk nga mën ñoo dikk ak tuuti rek ci jikkoy Soxna Astou Gawane.
Ay jikkoom nag moom jikkoom yëpp alxuraan la, ndax moom mën naan saa bu xëyee ci alxuraan ci lay xëy, xasida yi ku mën a jàng boo dikkee dina jàngaloo, ku mën a bind dina la bindloo, boo dikkee danaan la loo man loo man rek dina la ko def loo. Moom nag Yàlla da ko xiiroon ci bernde, bernde rek lépp lu mu masaam da ko bernde doomu aadama yi. Newaa na ku génne ko Soxna Astou Gawane te yore ak mbuus, mbuus goo xam dina la ci defal socc, defal la ci miskit, def ci tàngal, def ci gura. Dañ daan bu ñu xëyee ñuy yatt socc yi, ñi ngi yatt, ñi caaf caaf li ñu ngi caaf, ñi beñe ñi ngi beñe, ñi defar mbuus yi di sol di tekk ñi ngi sol. Ku dugg rek dina la jox loo yóbbu, dina la xelil kafe nga naan te jàngoro ju la mën di dal soo masaan dikk wala nga am yitte wala nga place booy lijjanti, danaan la kafe, day xelli kaasu kafe jox la sa aajo fajo. Daan nañ génne nit hôpital mu cancer bañ ne day faatu, bu mu xelli kaasu kafe jox la nga wér. Te loolu ñu fi fajoon ñu ngi fi ba léegi. Ak kër sa doom Sëñ Tuubaa yu bare bare ba dañ fa daan xëy, ñii jaar ne di yóbbu kafe ka Sëñ Abdou Khadir, ka Sëñ Saliou, ka Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Buñ paree ñuy yóbbu laax ba ay gameel demaat ci laax, buñ paree ceeb bi ñuy yóbbuwaat dem. Nii lañ ko def par catégorie par catégorie, bu ñuy yóbboo lii ñuy yóbbu lii. Toujours ñu ngi toog guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi toog. Li mu mës a am lépp def na ko ci bernde ak bëgg nit, bëgg doomu aadama. Ku mu gisee dina ne tudde ma doom. Boo fa indee sa doom sax, bu la nee nu mu tudd nga ne ko naan mun la soppil tur bi, soo demee soppil tur bi tudde ma ko. Yàlla da ko natt woon ci bëgg doomu aadama. Kër gi maanaam façon Astou Gawane mun nekk ngi fi woon ci àdduna, sant woo man de xalaat rek mi ngi fi. Bari na fi ay mag yoo xam ne moo soppi woon seen i tur tudde ko boppam. Moo tax tey màggal boo fi ñëwee koo xam ne bàyyi woo doom ci kaw suuf da ngay yéem, xam ne li ko Sëñ Tuubaa defal defalu ko kenn. Ku bari woon baatin la tamit, koo xam ne waa Sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko bàyyi woon xel. Ba ci góor ñi, doomu Sëñ Tuubaa yi góor yi da daan wóolu Sëñ Abdou Lahat mu jógee fii, booba fii diggante fekk Sëñ Abdou Lahat dara nekku fi, fa Sëñ Saliou gi rek moo fi doxoon. Sëñ Abdou Lahat bu dee ñëw da nga koy seen, Sëñ Abdou Khadir bu dee ñëw da nga koy seen, Sëñ Mbàkke Soxna Lo su jógee fee di ñëw da nga koy seen. Te ku ci ñëw tànk bu leen ngay def pour wuy si ko, te soo dikkee dina la liggéeyloo. Sëñ Abdou Lahat daan na ko liggéeyloo fi, di ko baleloo, di ko xarloo mat. Am na bisit mu woo leen ne leen sama néeg yi bu ngeen ko xaddul du taw. Keroog bañ xaddee néeg yi fi la ma fekk, bañ xaddee ba ngoon jot ca la taw ba soob. Bari woon baatin, amoon na ku tudd Fat Njaay saab saab ku nekkoon fii, yoroon ay garab saab saab. Da daan def boo xëyee demal Fat Njaay may mbuum saab saab. Benn bis ñu dem ni ko soxna si nee nag may ko saab saab, mu ne ko jeex na. Mu ñëw, ah nee na jeex na, kon de bu amatu saab saab mu tey. Bañ xëyee garab yëpp dee, suba ga garab yëpp dee. Keroog kooku la mujj am garabu saab saab. Ñu bare bare fii jaar nañu moom ay béréb. Am na fi ñu am xaalis ñoo xam ne mu sant leen dara ñu def ko, moo leen ko may. Am na ñoo xam ne dañ koo gàntoon ca leen jóge wala kaana ba faaw. Soxna Astou Gawane nag ñi ko xamut woon ñoom ñoo ci jëriñu toon, waaye ñi ko xamoon jëriñoo nañ ca ba fii ñu toll ñi ngi tedd, ndax am li ko Sëñ Tuubaa mayoon may ko woon kenn. Man nag ci ca ña ca am ca ndimbal ca laa bokk, ndax kër gi ma nekk nii ña fi nekkoon, ña ma fi yoroon, ña fi nekkoon, ña mel nu man rek maa ci am ndimbal li ñëw fi toogaay fii di wàccee kaamil di fi bernde. Gisuma fi keneen, te ñi ma fi nekkoon, ñi ma santal ñu sëñ Modou Fadi Xare juróom ñeent lañ fi woon, waaye mel na man la sëñ bi dimbali ci loolu. Soxna Astou Gawane ràññee ma ci, def ci man li muy def ci man, ma dellusiwaat fii. Daara jee toog ne Soxna Astou Gawane lañ ko tuddee, ña fay jàngee ñëpp ña ngeen di wàccee kaamil, ba ko mbokk taalibe yi nga xam dañ fi faatu woon ne ci kër gi ñu dina wàccee kaamil, ak soxna Mariama Sène mi nga xam ne moo ko am seen mi ñoo bokk ndey ak baay. Daaw fii lañ toogoon, mu ñëw fii mel ni kuy tàggatoo doomu aadama, lu ne joxe na ko fi daaw, lu ne fii laa ko mujjee gis bu mu wàccub léegi. Tey ñu woote pour wàcceel ko kaamil fii, ñaanal ko Yàlla yërëm ko te jéggal ko waaw.
Yan kàddu, maanaam ban message kon ngay jox askan wi fii jamono toll ni tembe teg?
Xanaa di wax askan wi rek ni leen loolu lépp loo xam ne da ngay bañ dee fekk la ci ba yeboo nga bàyyi ko.
Ndax xalaxal mawta wal ayaata, Yàlla dafa bind dee ba nag ba door a bind dund, te dee toujours ci mbette lay ñëw. Kon kenn ku nekk war ngay waajal sa bopp balaa dee di ñëw. Saa boo xëyee rek war ngay waajal sa bopp, ndax dee day bette. Ñu góorgóorlu baax nag, ñu di leen dénk la Sëñ Tuubaa daan dénk mag ñi: liggéey ak muñ ak jaamu Yàlla. Loolu rek moo fi des, ak liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ fi gis ci luñ mën a teg loxo. Loolu laay dénk sama bopp, di ko dénk doomu aadama yëpp. Di leen tàggu nag ci yoonu Màkka bi ma bëgg a dem. Cheikh Ahmadou Mountakha damay yóbbu Màkka ren. Maa ngi sàkku ñëpp ku dégg sama kàddu nga ñaanal ma, ma dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te Yàlla yóbbu fa ñëpp, képp ku fa bëgg a dem. Di leen sant yéen Istikhama ak Sunu FM. Fu ngeen bëgg a egg rek ngeen egg fa, ndax xam nañ ni yéen liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg. Ndax fépp fu ñu nekk rek fekk ngeen ñu fa tàllal seen micro di jàllale suñuy message, te xam nga ne benn minute communication kenn mënu koo fay. Kon yéen mënuñu leen a fay, ndax yéen a yaatal liggéey bi. Ñu ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a egg rek, télé yi gën a mag ci àdduna bi ngeen egg fa ci barke Sëñ Tuubaa.
Barakallahu soxna maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café. Xëy na li wolof yi di léeb naan wuude matul seere ci béy wu wopp, ndax lu mu ca wax rek ñu ne daa bëgg der bi. Sunu wayjur la, sunu sëriñ la, sunu lépp la. Noo ngi koy ñaanal bu baax, tey sàkku ci mboolem jullit ngeen ñaanal ko bu baax, Yàlla yokk kattanam, Yàlla yokk wéram, Yàlla yokk man-manam, Yàlla yi defal ko tawfeex ba yoon wi nga xam ne mi ngi koy waaj, sama borom defal ko ci ndam, mu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ci barkeb lislaam. Liggéey na ci loo ci yoon wi lu ko jar, waaye ki muy liggéeyal muy Serigne Touba yëg na ne mi ngi koy liggéeyal, ndax di liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba xëy na la waajal ma yóbbu la penku, loolu ndimbalul Yàlla la, tawfeex la. Kon Mbàkke, Yàlla na nga dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Noonu foo nekk daan la fa fekk, ndax li sunu mbégte la, te itam ndimbal nga ci nun. Mësuñu la fekk fenn nit ba réccu ko. Te jël bii nuy jël say image di ko yaatal, nga xam ne mooy sunu participation ci fédération Ahlu Café, yëg nañ sunu xol ne ñoo ngi koy liggéey, ndax gis nañ ci yokkute bu wér a wér, ndax nit ki lu mu def defaat ko rek gis na ca lu ko jariñ. Kon nag Mbàkke, noo ngi ñaan sama borom dolli sa jàmm, dolli jàmm mi mboolem fédération Ahlu Café, waaye mboolem jullit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw kàddu yu am solo yooyu soxna Maam Aysatu Mbàkke yëkkati, seen bi di suñu info.net ma ngay wéy di leen toppal bés bu màgg bile. Sëriñ Seexuna Joxaane ma ngay gën a xamle soxna su sell si di soxna Astu Gaawaan Mbàkke.
Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee sànq rek, ñoo ngi fii ci kër soxna Astu Gaawaan Mbàkke bintu Seexul Xaddim, ci bis bi ñu koy fàttalikoo. Kii taxawee liggéey bi nag di soxna Baali moom Sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke Ndaayaan, waaye itam di kenn ci njabootu Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, ànd ak turandooy soxna Astu Gaawaan yi, moo xam ñi sant Mbàkke la, ñi sant Bousso ak sant waay mën a yor te bokk ci turandooy soxna Astu Gaawaan yi, tey ji teew na ci bés bi. Mbokk yi, kon dama jàkkaarloo ak Serigne Cheikhouna Joxaane mi nga xam ne mën nañ ko présenté en tant que Serigne Cheikhouna Joxaane, Serigne Daara di jàngalekat, waaye mënees na ko présenté tamit en tant que Serigne Cheikhouna Joxaane bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bii, waaye mënees na ko présenté tamit Serigne Cheikhouna Joxaane bu Bichri TV. Mbokk yi, kon moom lañ fas yéene jox kàddu gi, mu dikk ak ñun tënk rek ci ni daayira bi ànd ak soxna si màggal gi ba mu toll fii, naka lañ koy dundale. Sëriñ, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ànd ak Istikhama TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaaro, di nuyu ziyaare sunu xarit sëñ Mor Talla Kane, waaye di ziyaare sunu baay sëñ Moustapha Ndiaye, di ziyaare sëñ Abdou Baaxe ak ngeen àndal ñëpp rek, di leen dalal fii ci kër Soxna Astou Gawane bintu Seexul Xadim, di kër goo xam ne kërug Serigne Touba la. Ngeen ñëw fi tey ci bisam bu màgg bu tedd bi nga xam ne bisub Serigne Touba la, Serigne Touba moo ko séddee, ndax bis la boo xam ne bis la bu am histoire ci lislaam. Boo demee ci histoire yonent Yàlla Moussa, 25 fan bu bokk ci bis yi nga xam ne yahudi dañ ko daan màggal ngir ndam lu ko ci Yàlla mayoon. Boo demee ci Masalikul Jinaan, sëñ bi muy lim fadilatul ayyaami, limaale na ko ci, muy fukki fukk fan yi nga xam ne moo gën ci at mi. Wa kahu zil qiyada wa yaa saabana, lim na ko muy 25 fan ci weeru zil qiyada. Sëriñ Tuubaa joxoon ko soxna si nag, di ko ko màggalloo, mu di ko màggal ba Yàlla dogal soxna si bàyyi koo fi ci 3 fan ci weeru kori, ñoo ko ci daan fàttaliku. Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu moom moo digle ñu andiwaat ko ci bis bi nga xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la ci amoon, ñu ko ci fàttaliku. Bis bi nag, niñ ko xamee, soxna Astou Gawane moom Yàlla dafa dogal taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñooy njabootam, bàyyi fi njaboot. Ni nga ko waxee léegi, ñuy ziare ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di soxna moomi, Moom soxna Bali moom soxna moomi di soxna Bali moom Sëñ Mudu Awa Balla, nga xam ne moom waajuram soxna moom moo ko yëkkate woon may ko soxna Astu Gaawaan. Moo tax bi soxna Astu Gaawaan bàyyi ko te bàyyiwu fi kenn ku ñuy waaye njabootam, moom mooy jiite njabootu soxna Astu Gaawaan. Ànd ko nag ak sang yi nga xam ne ñoom nga fekk fii, muy sang yi nga xam ne seeni waajur doomi Sëñ Tuubaa lañ, sëti Sëñ Tuubaa lañ, ñoom ñëpp ku ci ne ñenn ñi di sëti Sëñ Tuubaa. Ñu tudd leen soxna Aïchatou bin Cheikhul Khadim. Bu ñu doon wax rek mën nañu soxna Astu mu Sëñ Fallu mu Sëñ Basiru ngi nii toog, soxna Astu mu Sëñ Seex Say mi ngi nii toog, waaw, soxna Astu mu Sëñ Bakk Fadiama, soxna Astu Touré ñoom, soxna Astu mu Sëñ Moustapha Basiru, maanaam buñ doon lim duñ matal. Boole kook seen waajur yi nga xam ne mooy soxna Astu Gaawaan mu Sëñ Chouaïbou, soxna Astu Gaawaan mu Sëñ Murtada, soxna Astu Gaawaan mu Sëñ Abdul Xaadir ak Aïchatu yi ngeen xam rek, ndax moom soxna Aïchatu dafa jubóo nag ay bokkam, ay bokkam joxoon ko cër ba noppi wóolu ko, doyloo ko, bëgg ko, jikkoom doy leen. Moo tax ñu tudde ko seen njaboot ba noppi yëkkati seen njaboot jox ko mu yaral leen ko. Loolu kër goo dem ci yoonu murid bi rek dem fekk am Aïchatu wala nga fekk fa koo xam ne ci kër gi la yaroo. Kon ñooñ ñoo ànd ak soxna Bali ak taalibe yi nga xam ne dañoo gis soxna Astu Gaawaan, sopp ko, bëgg ko, yaakaar ko, jël seen njaboot tudde ko. Boo xoolee tey ay téeméeri téeméer lañ, ñoom ñoo dajaloo fii ànd ak soxna Bali ak soppe yi nga xam ne dañoo sopp soxna Astu Gaawaan, ñoo fi daje at mu jot di ko fàttaliku. Muy koo xam ne nag daa am garaat yi ko suñu borom jagleel ci sëriñ bi. La ci jiitu mooy moom mooy ki nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi liggéey liggéey mu rëy boobee ba noppi, ba mu ñëwee mat sëkk la ma doon, moom la njëkk a gis. Waaw, 1902 la fi sëñ wàcc, 1904 ca gànnaar la fay jamono moom soxna Astu Gaawaan mu Seexul Xadim. Sëñ bi keroog bañ ko waxee ne ko am nga gan muy soxna Aysa, dane Aïcha nga doon umul muminin, mooy garaat boo xam ne mooy ndey way gëm yàlla yépp. Daana wax ne umul muminin moom Sëñ Tuubaa moom ma ko fàggul, waaye umul muridina nag maa ko fàggul sama bopp, mooy ndey murid yi. Waaw, moo tax ba niñ koy waxee biig rek, bàyyi jib mi ngi koy wax, moom moo fàggu ci sëriñ bi, jiital ak njabootam gépp, wax ne sama digg ak Sëñ Tuubaa kenn waru fee dox. Du ma làmb sama xol di daj njaboot, du ma làmb sama xol di daj kenn, bu ma làmbee sama xol Sëñ Tuubaa képp laa ci fekk. Loolu moom moo ko mas a def ci àdduna. Yàlla dimbale ko itam, sëñ bi bëggoon ko lool, mu bëgg sëriñ bi. Am na jagle yu bari yoo xam ne moo ko am ci sëriñ bi. Bokk na ci am sëñ bi mooy sëñ bi yaral ko boppam. Daana wax ne sëñ bi jur la, yar la, yar la yombut, waaye man sëñ bi moo ma defal loolu. Ndax bi mu tollee ci jàng, sëñ bi da ko wutal ak kees ci wanagu boppam, wut nijaayam yox sëñ Samba Diop, sëñ Masamba Diop, andi ko fa mu di ko jàngalal boppam. Sëñ bi nangu wutoon bët tege ci soxna Astu Gaawaan, nangu wutoon bët tege ci moom, ba fa la ko préparé, jàngal ko ba mu xam ni mu war a xam lépp. Ñi gis mbindam nee nañ mbindam ak mbindum sëñ Tuubaa benn lañ. Si yëpp dafa mu sëñ Soñ bi ni boo demee mu jox la mbindum soxna Astu Gaawaan. Yàlla dimbale ko itam, man ko joxee muy liggéeyal yàlla ca Gaawaan, jarbaatu maam Cheikh Anta su Mouhamadou Lamine Touré. Sëñ Touba benn bis li maa ngi ko déggee sëñ Moustapha Salih, mu ne bu ñu ma laajoon ne ma ku sëñ Touba gën a bëgg ci njabootam, soxna Astu Gaawaan laay wax. Ñu laaj ko lu tax, mu ne sëñ Touba dafa jógee, tubaab bi da koo convoqué Ndakaaru, mu war a jógee Njaaréem ngir dem ba Thiès. Mu ne mënumaa dem te gisuma Aïchatu, nañ ma takkal. Ñu takkal ko, yóbbu ko ba Gaawaan, mu dem toog ci lalu soxna Aïchatu, dugg ci néegam ba, toog ca lalam ba. Te sëñ Tuubaa rek li muy toog ci ab lal bëriwul de. Toog ca lalu soxna Aïchatu, ñaanal ko, doo di wàññeekuwaat dem Thiès, duggaat saxaar doog a jàll Ndakaaru. Loolu moo ko mas a am ci doomu sëñ Tuubaa. Moo amoon sëñ Tuubaa itam fu mu ko mas a fekk danaan ko: Mbàkke, fajal ma sama aajo, bàyyi li nga def, fajal ma sama aajo. Bu dee jàng da koy bàyyi, bu dee bind da koy bàyyi, fajal ko aajo mu noppi mu doog a dem. Daana wax ne bang bangam yi de ku ko muñ ba xolam sedd, sa xol du tàng àdduna ak àllaaxira ba ci mën mi sëñ Tuubaa. Loolu sëñ Tuubaa moo ko seereel, moo ko feerool itam boroomu may la, boroomu cër la, ndaxam ku mat a moytu la. Sëñ Tuubaa moo ko seereel ñett yooyu, moo ne boroomu may la, moo ne boroomu cër la, moo ne ku mat a moytu, moo ko seereel. Waaye moom nag mu liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy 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 boo xam ne njabootu sëñ Tuubaa ak taalibe sëñ Tuubaa yi, xasida sëñ Tuubaa yi, xasida sëñ Tuubaa yi da ci amub cër. Cër bi mu ci am mooy sëñ Amin, soxna Aminta Amar, waajuru sëñ Moustapha mu sëñ Masamba, Baye Moussa Gueye, waajuru Mamadou Gueye mi. Mamadou Gueye mi dafa soxna si yónni mu dem, soxna si noppeegut ci moom, mu toog di jàng xasaayit. Soxna si génn ne ko: ah, lii de ko jóge kër soxna Astu Gaawaan di ko def, kenn du ne fa ko jëlee, ndax soxna Astu Gaawaan moom mii day bi ko sëñ Tuubaa tegee ca wanagam woowee, gépp xasida goo xam ne bind na ko njaareem ci kanamam, da ko daan jox ba mu mokkal ko ba noppi, mu doo ko jox sëñ Masamba, sëñ Masamba doo ko sotti. Nga xam ne ci sëñ bi lay jógee, jaay ci dënnub soxna Astu Gaawaan, dem ci xalim ak sëñ Masamba. Sëñ bi moo ko ba mu ñëw ne ko: damaa bëgg nga liggéeyal ma ci xasida yi.
Te ngi mook ay bokkam, ñoom soxna moomeek rakkam yooyu, ne leen dama bëgg ngeen di ñaan jàng xasida di ci ñaanal soxna Mariama Bousso, ndax kat bëgguma foofee mu nekk mu naan sama doom ja soxna Faat Mbàkke bu fi nekkoon moo ko bàyyi woon ginnaaw, ndax man tëlatuma dara, yonent bi alayhi salaatu salaam daa jël sama lépp ba mënatuma cee boole kenn, ba soxna Jaar sax tëlatuma koo ñaanal, ma bëgg ngeen di ma ko ñaanal la. Jox leen ay lim ñu di ko jàngal soxna Jaar di ko ñaanal. Yàlla dogal nag bi demee soxna ay surtout kese dese ko, dafa woo mbokki taalibe yi ñi nga xam ñoom Baye Aliou Diop xidma, ñoom Baye Adama Ñang, ñoom Baye Adama Sarr, ñoom Baye Jibi Sarr ñii fi nekk tey, yàlla nañ fi yàgg tànd ak wér. Ne leen liggéey bu noo ko bëgg a teg ci seen loxo, ngeen yoral ma liggéeyu xasida yooyee. Sëñ Mortala, ma wax la tey dara. Bépp bisu xasida boo fi dégg biir réew mi ak bitim réew, ma nga jóge ca liggéeyu soxna Astou Gawane boobee. Daay dem Moukhaddamatoul Khidma bi nekk ci kër sëñ am turum sëñ Chouaïbou, nga xam ne ñoom liggéeyu kuréeli xasida yëpp ñoo ko yore. Ña ko ŋànk mooy ñi soxna Astou Gawane yor woowoon jox leen liggéey boobee. Moom i képp nag moom ma soo Sëñ Abdou Lahad ne ko dama bëgg nga jàngal ma bandu xasaayid. Sëñ Abdou Lahad jàng bande ba mu egg, bande bi ba léegi mi ngi fi, am na ñu ko yor. Air bi itam ba léegi am na ñu koy jàng. Waaw, moom moo ko mas a def. Moom itam moo njëkk a def mbaarum xasaayid fii ci Touba, ci këram gi. Ba mu ko defee ba noppi, Sëñ Abdul Xaadir la woo mu ñëw defaral ko mbaar mi ba mu noppi, mu dugg ci biir mbaar ma jàng fa ab taysir. Daal ne mbaar mi tax ma def ko mooy man damay ndey jànkati xasaayid yi, ma bëgg ñu daje fii di ma jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Loolu moo ko njëkk a def fii ci. Muy jëmm joo xam ne jëmm ju bari yërmande la. Bokk na ci yërmandeem daa weesoon doomu aadama yi. Ñoom ñi am na ci ñoo xam ne fekk nañ soxna Astou Gawane, ñoom soxna Astou Gawane sëñ Fallu mi, soxna Astou As mi, donte booba seen at bëriwut, mënuñu am lu ñu seere ci moom, ndax yërmande ji eggoon na tuut tànk yi ni mu meloon ak ñoom. Kër gi daa fees dell ak i tuut tànk, waaye ku ci ne ak jëflante ba muy jëflante ak yow. Baye Jibi Sarr may nettali koo xam ne Astou Gawane Gabon la tudd. Nee na daa am benn bis booba nii la toll, mën na ko te wax, mu ne ko dama wulu ma Sarr. Ne mu ñëw jàpp ci sama mbubb mi di ñoddi, ma topp ci ginnaawam bañ ak soxna si, mu ne ah, Astou woo nga ko? Sarr ne ko waaw, moom de woo na ma mu ñëw. Mu ne ko xamul tax ma defaloo ko lii? Baye Jibi ne ko déedéet Mbàkke, bëgg naa koo xam de. Mu ne ko damaa xam ne buy man dara du ma fekk, te man ku ma defloo dara nga def ko ma faj sa aajo. Ma xam ne buy man dara du ma fekk, ma bëgg a faj aajoom bala maa dem, moo tax ma defloo ko lii. Waaw, daana wax ne si Abdou Khadir moo ko seereel wax ne ku Sëñ Tuubaa ne nër ta fayal boppam ba noppi defal la ca li ñuy tudde ndollet muy bonus, soxna Astou Gawane du la liggéeyloo. Daana wax ne bu ngeen bëggee gis ko ndeyam liggéey, toog leen sama buntu kër bi rek, ku leen fi romb dugg ci biir ndeyam liggéey na. Baye Badou Mbaye daa am ku ñëw fekk ko këram, defaral ko ñaari néeg ca jamono nit ñi néegi tabax avant 84, nga xam ne booba néegu tabax boo ko amee mooy étage bi ñu toll nii. Mu jàpp ci loxoom ne ko mënuma laa fayee dara, waaye dinaa la yóbbu soxna Astou Gawane. Ba mu ñëwee ci soxna si, soxna si daal di tàmbalee sant ko gërëm, ndeysaan, naan ko kii mënuma koo fay li ma defal, sama kër la ñëw tabaxal ma ko. Mu wax ba noppi, soxna si ne ko moom day moo la war a sant, ndax moom kërug àdduna la tabaxal, yow nga tabaxal kërug àjjana. Moom kërug àdduna la tabaxal, yow nag kërug àjjana nga ko tabaxal. Ndax ba nga jàppee ci loxoom dugal ko sama kër gii, nga ko tabaxal kërug àjjana. Sama kër gii képp ku fi tàbbi sa kërug àjjana pare na.
Gannaaw ba ñu jullee timis ba noppi itam, amal nañu fa ab cérémonie officielle, lépp rek ngir gën a xamle soxna si di soxna Astou Gawane Mbàkke.
Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo waxoon sëñ Mbàkke Buso ne ko bés bu ñu àggee ci di séddale cër ya, Aysatu mi nañ ko jox cëru góor, bu ko kenn jox benn, nañ ko jox ñaar. Kon loolu yebbi na ko ci jëmmam ju tedd ji, te loolu mooy coobare Yàlla. Subhaana man yafalu ma shaaw fii ma yashaa wa lahu inshaaw. Noonu rek lañ ko war a mën a jàppee. Subhaana man, tudd naa sell ka nga xam ne yafalu dina jëf, ma shaaw la ko soob, fii ma yashaaw ca fa ko soob. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa lu tax? Mu ne wa lahu ñeel na ko inshaaw coobare. Kon coobare suñu borom boobu moo waral jotaayam bu tedd bii, mu uuf njabootu Soxna Astou Gawane yëpp, gu góor ak gu jigéen, am ci ñoom yërmande. Ñi mu jàppee kër Soxna Astou Gawane gi ak njabootu Soxna Astou Gawane gi, jàppee wu ko sax njabootu soxna moom yi. Te loolu tamit daf ko donne ci way juróom ba soxna moom yi. Man day ànd naa ak Baye Dame Sarr ak Baye Moussa Guèye ak Baye Seydou Khoule ak mboolem njabootu Soxna Astou Gawane, mu nekkoon ci sanu ron, ñu ñëw di siyaare soxna moom yi. Ba ñëwee daf na ñii jarul ngeen ma leen di wax présenté. Su ma nee jàkk ci ñoom, Sëriñ Tuubaa may na ma ma xam ne ñii njabootu Soxna Astou Gawane lañ. Lan moo ko waral? Seen taalibe gu ràññeeku ak seen passif ak seen bëgg lu baax. Moo tax fu ma gisee ku bokk ci Soxna Astou Gawane, dafa am mandarga boo xam ne bi wallaahu alaa maa naqulu wakiilun, dañ ko taf ci sa jë. Soxna moom mi mu ñàkk kiñaan gi moo seeral loolu Soxna Astou Gawane, te loolu ci gannaaw Soxna Astou Gawane la. Kon moom mii Li ma la wax ne li mu doon ci soxna moom yi dafa bari. Soxna Bali kooku man du ma ci ñëw sax, dinaa ko bàyyi ak yeneen mbokk taalibe yi, mu ku mel ni sëñ Mamoun mu leeral leen nii mu liggéey bii nga xam ne seq na ko ak mboolem njabootu soxna su Gaawaan bu góor ak bu jigéen. Sëñ Abdou Latif nag, soo gisee may ñëwaat ci moom, su musaan ñëw fii ci kër gi, soxna su Gaawaan dafa ma daan woo ak ku ñuy wax Baye Mouride Gueye, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci biir kër gi. Nee na yéen daanukat yi, dama bëgg ngeen dalal ma Abdou Latif moomu. Saralu moo ko nag, soxna su Gaawaan nii la ko daan waxee, ndax sëriñ Abdou Latif xam naa maqaamam, xam naa dayoom, xam naa ci tuuti sax laa mën a wax ndax mënuma ko xam. Kañu boole woon nag moom rek moo ko xam, muy soxna Astou Gawane bintu Cheikh Khadim. Waaye dañoo mos a toog fii ci biir kër gi di daanu, mu ne taalibeem bu ñuy wax Murid Ñang yuuxu leen. Ba ñu yuuxoo ba dal, mu ne xam ngeen suñu waaj yi mooy kan? Mu ne ko Mbàkke de bëgg nañ ko xam. Mu ne kii mooy Jawfal Fara. Moo ko njëkk a wax moom sëñ Abdou Latif, daal di ci teg ne xam ngeen luy Jawfal Fara? Ñu ne ko Mbàkke bëggoon nañ ko xam. Mu ne rab la woo xam ne bi daa nekk ci digg àjjana, nga xam ne mboolem neexiti rab yi dafa daje ci jëmmam jooju, ku ko mos mos nga mboolem neexiti àjjana yi. Kii mooy soxna Aïchatou bintu Cheikh Khadim. Sëñ Abdou Latif loolu la seere ci soxna su Gaawaan. Te loolu tamit ku jàng xam Sëriñ Tuubaa ba muy sóobu ci géej ga cërum naa sokkoor, mu naan li kun bi kun sarmadan wacc xal masir yasa jawfal fara lil wara mislan maharini, xel da koy daal di mën a nangu. Kun yàlla na nga def, kun yàlla na nga def lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa bi kun ci baat kun la la ko ñaan. Sëriñ bi nee na loolu doyatu ko, mu ne wacc xal na nga def masir yesa sama dox bii may dox ci géej gi ngir xettali jaam ñi, xettali deru nit ku ñuul, xettali jullit yi, kon def ko muy Jawfal Fara. Nee na Jawfal Fara rab la bu nekk ci digg àjjana, nga xam ne mboolem neexati àjjana ya ma nga ca dajeel ci rab wa. Mu ne mooy suñu waaj ji, mooy soxna Aïchatou bint Cheikh Khadim. Keroog la ñu ko leeral, daal di ne Sëriñ Tuubaa day bi muy tàbbi ci géej gi, fii la bàyyi Cheikh Mamadou Moustapha, fii la al Karim, fii la bàyyi Cheikh Mamadou Fadal, fii la bàyyi Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ba muy tàbbi ci géej gi ci la sëñ Bassirou gane si àddina. Waaye nag kon am na ku mu àndaloon ci biir géej gi, ka taxoon mu naan allamani rahmaani fi shahrina bi annani xadima zil madina, grati xadim rasul boobu bañ koy takkal soxna su Gaawaan la àndal. Waaw, lii firnde ji mooy 7 ans 7 mois 7 semaines yi nga xam ne def na ko ci biir géej gi. Ba mu ñibbisee en 1902, 1903 la fi def muy juróom benn weer. Au mois de juin ñu jàpp ko en déportation, yóbbu ko auprès de Cheikh Sidiya Baba ca Mauritanie, mu tàmbali liggéey bi nga xam ne mooy la mu waroon fayee ko ci biir géej gi. Soxna su Gaawaan feeñ ca Gànnaar en 1904, mooy ki nga xam ne moo njëkk a feeñ ci doomu Serigne Touba bu góor ak bu jigéen. Loolu dinaa ci ñëw léegi. Serigne Abdoulaye borom dër bi, dañ ne moom mooy taawu géej gi, dëgg la, waaye loolu ci góor ñi la. Soxna su Gaawaan magee na ko 4 at, ndax soxna su Gaawaan dafa feeñ 1904, 5, 6, 7, Serigne Touba jeexal mission ci Gànnaar, ñu yóbbu ko Thiéyène Jolof. At moom mu demee Thiéyène Jolof, diggante 7 ak 8 ci la gane si àddina ak soxna May Kabir. Ñu bëri dañ leen wax ne soxna su Gaawaan ak soxna May Kabir ku mag, waaye si Abdoulaye borom dër bi sax moo mag ci saayir soxna May Kabir mi nga xam ne moo bokk Cheikh Abdou Khadir lépp. Ñoom 1908 lañ gane si àddina. Kon moom la sëriñ bi njëkk a gis. Njëkk a gis boobu moo ko njëkk a gis it, ay pàgguteef da ca am yoo xam ne yi yàgg nañ ko wax, mooy bésu gane si àddina ga di 27 fan ci weeru Chaban. Keroog Sëriñ Tuubaa ci boppam, naar yam jotoon yam jotaayee loolu ak magi taalibe yi, dafa leen woo ba ñëw, ñu ne leen, mu ne leen dafay am ñaari gan. Genn gan gi moom mooy teral geneen gan gi di shahru Ramadan. Ñaari gan lay am. Nes kiis ñu ne ko soxna Xadi Jóob Gànnaar indi na fi gan. Mu ne ak saa umul mu'minin moo nekk noonu. Soxna su gaaw nee na keroog la sëriñ bi daal di joxe ndigal ne indil leen ma ko. Noonu lañ ko laxasee, indil ko soxna su gaaw, indi ko Sëriñ Tuubaa, mu jotaay ak naar ya ak magi taalibe yi. Soxna su gaaw nee na keroog ku tedd ki daf ma téye ci ay loxoom, jël baaraam sànqaleñ ba dugal ko ci sama biir gémmiñ gi, ne ma: "Aysatu, xanaa di nga woor weer wi?" Nee na neexitu baaraamu sànqaleñam boobu mooy saf ci sama gémmiñ gi ba ñamu àddina yi dama ci moslaa rek, waaye bëgguma ci dara. Waaye yemul foofu. Ci ëllëg sa, keroog bés boobu sax lay wax, sëriñ bi dafa joxe ndigal ne mag ñi: "Sama gileem gu weex gii mooy tukkal bi, dama bëgg ñu loj ko, ma terale ko naar yi ak mbaggi taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ak man ci biir jotaay bi." Ci ëllëg sa, loolu doyu ko, mu daal di joxe ndigal ne soxna Xadi Jóob Gànnaar nañu ko yóbbul sama dëkk ba ñuy wax Daaru Manaan, ndax sama gan googu foofu laa ko bëgg a terale. Ba mag ji jógee di dem, mu ne leen: Dama bëgg ngeen xam ne Aysatu moom bu ngeen àggee, donte da ngeen weer wi daf leen def ci yoon wi, ndax 27, 28, 29 ñu war a séenu weeru koor tabbi. Mu ne donte weer wi dafa tabbi, na ngeen wax Soxna Xadi Jóob bu mu ko jox ween wi, na woor ba ngoon, na ko defandoo ak mag ñi. 30 fan yooyu yëpp Soxna Astou Gawane da ko weer. Nee na loolu àdduna li muy yaatu yaatu, man ak Sëñ Fallu la ko ci suñu borom defal. Ni magi taalibe yi daan def daanukat yi, ñooy Cheikh Ibra Fall ak ñi ci des. Kon bi mu defee loolu yi tamit, sëriñ bi dafa toogaat ab diir, mënatu ko muñ, mu dellu bind beneen bataaxal, daal di ko jox ndaw ne ko demal joxal ma ko Soxna Aysatu Gaawaan. Ba Soxna Astu Gaawaan ubbee lettre bi, mu gis ci Sëriñ Tuubaa bind ci loxol boppam ne ko: Aysatu, ana lan moo dox sa diggante boobu ba léegi ma di la woon te ñëwuloo seet si ma? Maa ngi jaaree. Soxna Astu Gaawaan nee na dafa bind ci gannaaw lettre ba ne ko: yow de yaa ma war a seet si ndax maa la gën bàyyi. Te muy dëgg, moom moo njëkk a wax Sëriñ Tuubaa ne ko man maa la gën bàyyi. Keroog ba sëñ bi jotee ci lettre ba, dafa àgg suuf, daal dina oh, borom may la, borom sañ-sañ la, waaye ku motu mayu la. Sëriñ bi ci boppam daal di ko beral kees ci biir Njaareem, moo àggale alxuraan ja, moo ko jàngal xam-xam, te nanguwul woon bët tegi ci Soxna Astu Gaawaan. Soxna Aminta Amar mi nga xam ne mooy waajuri sëñ Moussa Massamba, wax nañu fële ca Njaareem, daal di ñu ne Soxna Astu Gaawaan day jagle gi am ci xasida waraloon na Sëriñ Tuubaa ci boppam ci mujj ga su daan bind xasida yi, bu noppee day yëkkati xasida yi jox ko Soxna Astu Gaawaan mu mokkal ko ba noppi, ñu soog ko jox ma sëñ Masamba mu sotti ko. Nga xam ne mboolem xasida yi ci dënn Soxna Astu Gaawaan bu la jaar soo ko dem ci xalima sëñ Masamba ga. Loolu yàgg naa leen ko nettali fii. Kon moom laata muy am 20 at, fekk na xasida yi sëñ bi taalif yëpp da mokkal na ko. Xasida géej gi nag ni mu ci meloon, Bouchra waxal na ko fii ci atam, ndax loolu moom da ko fekk woon. Ndax na ngeen jàpp ne 285 épreuves mortelles yi nga xam ne moom la sëriñ bi jànkonteeloon ci biir géej gi, muy 300 natt yu mag 15, Soxna Astu Gaawaan la ko àndaloon. Looloo waraloon jalaal ji, looloo waraloon tàngoor yu métti yi, ndax mboolem di tubaab bi daan def ci ñaawteef boobu Soxna Astu Gaawaan mi ngi teew. Kon nag bu njëkkee feeñ en 1904 ci gànnaar, loolu waraloon mu am jalaal jooju. Waaye noonu it la amee woon jamaal, am yërmande, daan dimbali mbindeef yi ngir doon gi mu doon jawfal fara.
Léegi kon bés bi mooy laaj bés bi.
Bésu
Bés bi ñuy màggal nii, cosaan li.
Waaw, bés bi ñuy màggal nii, moom da doon wax ne bés bi day bésu yonent Yàlla Moussa la, waaye man yonent Yàlla Moussa taxul may màggal. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ma ci joxoon ndigal ne bu bés bu ñëwatee naa koy dundal. Moo waral Sëriñ Saliou ñetti fani kor yi nga xam ne dañ ko daan yàgg di ànd ak Soxna Bali Male ak mboolem waa kër gi, mu toxalee ko ci ñetti fani kor yi nga xam ne ci la soxna si wàccoon liggéey, indi ko ci 25 fan di kawoon bi. Kon loolu mooy cosaanu bés bi ñu koy dundal ba léegi. Yàlla nañ ko yàgg ànd ak Soxna Bali di ko dundal. Kon damay daal di waaw, loolu ci yooyu jamono ñi xamutoon dafa doon niru innovation blâmable, noonu la ko tubaab di tuddee, muy lu niroog biddaa. Waaye moom xool na digganteem ak Serigne Touba ci jagle yi mu am, nga xam ne daraja jot xalaat rek sëriñ bi jox na ko dayo bu ëpp boobu moom Soxna Astou Gawane. Loolu bu ñu ci bëggoon développé, yaakaar naa ne dañuy jël temps. Waaye demoon na ba nga ni sëñ bi waxoon ne sama cant bopp lott na ci, lott naa ci, dama jox képp koo xam ne ci sama mbég sa mbég la, nga ma santale ma Yàlla ci bés bi nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar. Mbokk mi dafay laaj diggante Soxna Astou Gawane ak Sindidi. Sindidi, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko joxoon Soxna Astou Gawane ci Njaareem, daal di ko wax ne ko Aysatu, mu ne ko àndal ak sa rakk yii ndax ngeen di ñaanal seen maam Soxna Mariama Bousso. Man kat dafa am lu ma war sama diggante ak moom te mënuma ko matale. Li ko waral mooy lépp loo xam ne yëkkati naa ko wala moo koy wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw tàllal ay loxoom, jàpp na ci moom la jëm, ma faf ko wéyale, jàllale ko ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ma bëgg nag yéen fa ma waroon féetee soxna si, yéen ñii ngeen féete ma fa. Aysatu, jox naa la Sindidi yi, na ngeen ci ñaanal seen maam.
Yàlla bil Mustafa sididi yàlla wa bi xalilika Ibrahima.
Jërëjëf. Nga xam ne soxna si newoon na Sëriñ Tuubaa dafa ne Soxna Mariama Bousso dey damay bañ muy fàttaliku xelam di dem ci doomu ji ñuy wax Soxna Faati, nga xam ne dafa teel a wàcc liggéey. Bëgguma mukk mu naan sama Faati, sama Faati Mbàkke mii su ma féete woon ginnaaw. Moo tax ma bëgg nag yéen ngeen féete ma foofu, di ko jàngal sindidi yi, di ko ci ñaanal. Mu àndoon kon ak ay ndeyam yu ndaw ci daayira bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko yëkkati woon teg ko ci loxoom ngir féetale gu mu ko féetale woon xasida yi, mu ànd ko ak ay rakam ñu ñaanal soxna su Mariama Bousso ci sindidi boobu. Soxna si bi mu ñëwee daan ko def, nee na ànd ko ay ndeyam yu ndaw ak i rakam ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Ba mu demee ba gisatul ñooñu, da ko téye leen boppam, di ko defal boppam. Bi mu ñibbisee nag la woo góor Yàlla yëpp, tàmbale ko ci ñoom Baye Ibrahima Idrissa Babou, ñoom Baye Moussa Samb, ñoom Baye Adama Ñang Wakana Akkan, ñoom Baye Alioune Diop, te waaye kuréel ñoom Baye Aw, kuréel Adama Sarr Baye Fall, kuréel yooyu danañ daan woo di leen ci defloo ay lim yu rëy rëy rëy. Fa may tëjee nag ci wàllu xaside yi, ci loolu nga xam ne mooy sindidi bi, soxna si daf ñëw mu soowoo ba ñu ñëw, mu ne ñu dama bëgg ngeen ñëw demal ma Njaareem ca barab bi nga xam ne foofu la Sëriñ Tuubaa wàcceewoon na bu liggéey. Su ngeen demee ci barab ba, am na xeer boo xam ne moom la sëñ bi ngege na woon. Na ngeen gas ba daj xeer ba, ca suufu xeer ba suuf sa fa nekk, tibb leen ko ngeen def ko ci malikaan bi. Benn pepp suuf bu mu wadd di li fi lekk ngeen jóge Njaareem di ñëw Touba, ndax benn pepp suuf bu ne dafa taxaw taxawaayu kamil. Ñu jóg di dem, mu ne waaye nag dama leen di xamal ne na ngeen yaru, bu ngeen demee di ngeen fi fekk góor goo xam ne gi mooy wattu barab ba, ñu koy wax sëñ Abdou Diop. Sëñ Abdou Diop nag du nit, genn wàll gi jinne la, waaye genn wàll gi nit la, waaye su ko neexee su ngeen demee sax di ngeen ko gis. Ñi ngi àndaloon sëñ Afia Mbacké, ñoom Baye Gora Sakho ak lenn ci mbokk taalibe yi. Waaye nag ci njiitu sëñ Alioune Diop xidma bii nga xam ne tey jii fu xasida yegg rek mu ànd kook sëñ Amsatu ak ñoom sëñ Moussa xasida, moom ci kër Soxna Su Gaawaan gii la ko jëlee. Ak Baye Adama ñoom Wakana Akkan, Yàlla suñu borom doole ay leeram, ñoo jiite woon délégation. Bañ demee wax ko sëñ Abdou Diop, mu sawar ci lool, ndax soxna si dafa ne bu ngeen demee rek moom xam na ma, nee leen ko rek ci man ngeen bàyyee ko. Nga xam ne loolu signal fort la woon, wane ne moom mooy borom nguur gi. Sëñ Abdou Diouf, sëñ Abdou Diop la muy doy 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 waar, boo ko nee na bu ngeen ko tuddee Soxna Su Gaawaan rek nekk ci moom la bàyyee ko, dina yaroo. Moom sëñ Abdou Diop ba ñëwee wax ko, moo jël malikaan ba ànd ak ñun ba ca fa xeer wa nekkoon, mooy gas ba jot xeer wa, ñu ne kaay leen ngeen dugal seen loxo, ñu dugal suñu loxo dag xeer wa, ci suufu xeer wa ñu tibb ca suuf soosu def ko ci malikaan yi. Biñ ñëwee ba Touba dañoo ko séddale 28 murit ci 20 musuwaar ak juróom-ñett. Murit yi nga xam ne ñoo dàqoon durus ci yooyu jamono gën caa sell, kenn ku ñu nekk ñu liggéey loola ca 1000 sindidi yi, ndax loolu la ko soxna si doon sàkkoo, 20,000 sindidi yi ak 8,000, muy 28 000 sindidi yi. Ba ko ñëpp liggéeyee ba nga xam ne lim ba mat na, dañ ko dajale ci musuwaar bu mag ba, mooy malikaan ba, ñëw jëbal ko. Keroog ñu ngi ko fekk ci biir néeg mag bi, waaye soxna si dafa bëgg ba yëkkati musuwaar ba ba mu toll ak bopp bi, mu ne cey, maa defal Sëriñ Tuubaa lu ko kenn mësta defal. Waaye nekk leen tuuti ma dem jëbal ko. Daal di ne ma demal nga wooyu Gédé, chauffeur Sëriñ Abdou Khadre, mu ñëw Gédé indi oto bi, ñu ànd ak moom ba ca barab ba, mu dugg ci biir barab bi. Bi mu duggee ci barab bi, daal di jébal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy 20,000 sindidi ak 8,000 sindidi yooyu. Ba mu génnee dafa ne ah, ñun day war nañu sant Yàlla, ndax borom day suñu liggéey bi nangu na ko. Daal ne xam ngeen yéen lu mu leen ci fàggu la? Ñu ne ko ah Mbàkke, bëggoon nañ ko xam. Mu ne taalibe bi ñu defar sange ko ba dara dootu ko yàq. Loolu Yàlla ñu ko defal ñun ñëpp. Nga xam ne Soxna Su Gaawaan fu mu mus a bëgg gis Serigne Touba day gis ak Serigne Touba, fu mu bëgg a wax ak Serigne Touba day wax ak Serigne Touba. Ànd nañ ak moom ay yoon ci barab ba. Ba ñu demee am bés boo xam ne dañoo génn, mu daal di wax Gédé na ko Gédé, bu ma yóbbu sama kër Gédé nañ jaar ci Abdou Khadir, salal lu ma ko nag mooy sama sëriñ bi, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, waaye nii la ko toog nañ dem ci Abdou Khadir ndax bàyyam damaa yónni ci moom. Ngeen déglu lu baax li ma leen wax. Gédé yóbbu ma ci Abdou Khadir ndax bàyyam damaa yónni ci moom.
Gede daal di ëlbatiku, ñu dem kër Sëriñ Abdou Khadir, fekk fa sëriñ bi ci saal ba. Soxna su Gaawaan dugg nuyoo ak moom, mu bëgg ko dalal, mu ne ko: "Man de gane si wu ma la de, sa baay mu yónni ci yow. Nee na mboolem li mu bëggoon yëpp jàpp ko defal, mboolem li mu bëggoon ci lislaam yëpp defal nga ko. Sa baay mu yónni, sant na la, gërëm na la." Sëñ Abdou Khadir keroog dafa aalu aal boo xam ne bii man musuma gis sëñ Abdou Khadir ci état d'âme yooyu. Keroog mboolem la nekk ci biir saal ba, sëñ Abdou Khadir da ko yëkkati teg ko ci podium bi ne jox leen ko soxna su Gaawaan. Bayu yaag sees yaag ba ca tapis bi sax da ko lal ne yëtal leen ma ko soxna su Gaawaan. Noonu yi la yendoo ci biir kër gi. Lu mu gis lu rafet ci biir kër gi rek, bu ñëwee ba tiim ko rek ne xanaa lii baax na ci soxna su Gaawaan bi. Ñu ne ko Mbacke, mu ne yët leen ko addi soxna su Gaawaan, addi Sëñ Tuubaa. Ba ca ngoon soxna si waa mu ne sa waaja day dafa daan jëli Bamba. Ma ne ko waaw Mbacke, moo yee jël si daan jëli Bamba. Sa baay gërëm na la, nee na mboolem li mu bëggoon yëpp defal nga ko. Noonu rek la waroon na demee. Loolu la ma ci jubloo wax mooy diggante ak Sëriñ Tuubaa dara dafa def. Waaw, te bu fekkoon temps bi gënoon na ko mate, dañ ko développé yoo xam ne yi, waaye ñeewante naa ci soxna si. Taxoon kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbàkke nag.
Beneen bi nga xam ne nag fi la ñuy tëjee suñu kàddu, ñu àndoon ak jenn jëwriñ ju mag muy soxna Jee Njaay. Yàlla dogal ñu juddu rek fekk ko ci kër gi. Yàlla dogal daayira bii nga xamante ni mooy Ashabul Jannati ci turu turandoo yi, ndax Ashabul Jannati biñ koy sos nekk soxna si la, daayira bi amoon na fi, waaye nag booba bu tuddutoon Ashabul Jannati, booba mooy daayira bii nga xamante ne soxna say mii koy yor tey jii, moom soxna Musli. Bi ñu demee ba nga xam ne taxawal nañ daayira bi nga mooy daayira turandoo yi, te soxna Jee Njaay jiite ko, ànd ko di fi jaar ñëpp, sëñ Mame Balla Lo ba ci sëñ Daaru Jaañ, mu yor ko nag depuis ay at, def ci dooleem, def ci taam, def ci léppam. Waaye nag nit ki day toll foo xamante ni day dem ba lam xamoon cim xel day wàññiku ngir mageel, lam manoon ci doole day wàññiku, mais xolam du jeex. Ndax mag ñi loolu lañ àndoon soxna su Gaawaan. Maa ngi fàttali année bii nga xamante ni ci la mag ñi mujj dem Poroxaan, ndax maa ngi xalaat yàggul année bu mujj bi, Baye Moussa dafa maa woo ne ma man de wir na ma sama kàttan mënatuma may dem Poroxaan, waaye soo ma yóbbee ba ma wàcc ci kër ga rek baax na, waaye jëlal sa yaa mbenn jongu, jël sa yaa Daba Sarr, ñu ànd dem Poroxaan, fexeel bañ egg Poroxaan, doon dañ fay yenn benn bi sax dëppaat. Kon ñoom dafa am fu ñu tegul liggéey bi. Yaa jee nag foofu mu àndoon déggoon ci mag ñi ak ni mu daan defee, moo tax bi nga demee ba xelam xalaat ne ak doole mayatu ko, kàttanam matatu ko, am xelam day dem, mu xalaat ne jot na sëkk nag, te tabax na ay ndaw yoo xamante ni ku ci mel ne man ak ñeneen, def na ci ñoo xamante ni tey war nañ ko mën a wut ci lépp nag. Ndax su dee doole ji ci ñun la dese, su dee alal ji ci ñun la dese, bu dee situation bi nga xam moom méngoog àdduna ci ñun la dese. Kon bu demee ba xalaat ne lam yoroon kat bis ne ki tey jébbal na ko mbooloo mi, kon jaanam wàcc na. Ba pare nag teg ci dërëm par dërëm, leeral ko mbooloo mépp nag bañ xam ko. Woowul ñaar ak ñett nag ngir jébbale ko, dafa bàyyi ba dimanche ñëw mu ñëw fii ci kanam mbooloo mi, xamal leen liggéey bi ngeen ma dénkoon dem naa.
Soxna si nag jógu fi, loolu xise yu leer lañ ci am, wax nga ko léegi ni mu ngi ci biir kër gi. Ndax sëñ El Hadj Guèye Gabon nee na daf maa feeñu ne ma di jëndal ma nangam yóbbul ma fa barab ba. Ma jënd nangam jox ko Daaru Jaañ ne ko nañ ko daal di yóbbu fa kon fa barab ba. Gannaaw bi mu feeñu ba ne ma yow de la ma la waxoon defoo ko. Ne ma ne ko ah man de defoon naa nag, mu ne àggagul de. Ma ne ma jot Daaru Jaañ ne ko waaw yow de soxna si feeñu na ma te nee na ma lam doon def lu te ma tegoon ko si loxo mujjoo ko def. Mu ne ko nag ma jéggal de, ndax maa ci leboon nangam doon ko faye bor nangam. Keroog nee na ñetti fan daaru am na ko di ko jooy. Wallahi wal qur'aanil hakiim, te ki ma ko nettali mi ngi nii. Kon li nga wax ne jógu fi dëgg la. Maamun da ngaa wax ne say wayjur ak wayjur yi ñii di def activité ci liggéey bi ñi ngi fi woon di jëf ba mënatuñu, ñu yëkkati ko teg ko seen loxo. Te loolu yomb naa àtte, alxuraan ko àtte boppam. Walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Ñi fi nekkoon doon teg seen tànk ci diine, dem ba yàgg ñu ne meles, am ñu ñëw seen gannaaw jël seen tànk di ko teg fañ ko doon teg, buñ mënut it suñ borom ne ma jël seen daraja yëkkati leen teg leen fa ma leen tegoon. Kon fii lenn loo xamante ne nit a ko fi def di ko perte amu fi. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Soxna si sant ñëpp, gërëm ñëpp, ndax kenn ku ci nekk ci ñii bàyyi nga yitte te guddee nga. Xanaa dañ koy sant moom rek, ndax jotaayam bii moo waral suñ jotaay bii. Su fekkonte ne sàggane na bis bii kat, wax dëgg yàlla kon bis bi du àgg fii. Waaye nag tey ji ku fi teew xam ne soxna Bousso Manqué wu fi, soxna Ami manqué wu fi. Moom mii wax na ba tàyyi na ma man de li ma boole seen soxna si xanaa day mbirum Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ndax man bi ma ganee àdduna la fi ñëw ñu séddee ma ko, waaye nag man soxna si ñu ma ndeyale woon mooy soxna Maymunatul Kubra. Waaye lu war ci man nag soxna si gaaw na ko def ci kër, ba ci dab yu ma daan liggéeyee, ba ci or moo ko daan jënd, moo ma daan fanaanoo fii ci néegam, ñu bokk di fanaan. Kon mbir mi du hasard, nañu xam ne soxna Balla ñu Yàlla booleel, Yàlla ko fi Yàlla yàggal mbir ma taxam te wéral cëram. Na ko ñëpp ñaanal murid bu jàng xasida na ko ñaanal suñu borom wéral ko, ndax bu yàggee fi kanam gi noppeem gii day noppi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la de. Waaw, da ngay noppi ci biir ba noppi di jëf ci biir loo xamante ne ñi ci bitti ak ñi ci biir ñëpp xam nañ ne jëf ji mooy jiñ soxla woon. Wax ju bari moom day guddal rek, kon nag ñoo ngi leen di jégal ñu itam ci guddal gi ñu guddal. Wa salaatu wa salaam rasulillah.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.